Leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Yéen kay bi di Rewmi Quotidien, doxam ñaxtu bu waa Mankoo Wattu Sénégal tey la, donte ne préfet bu Ndakaaru nangu leneen ko, waaye lam leen bañal ñoom waa Mankoo Wattu Sénégal mooy yoon wa ñu bëggoon a jaar ca boppam. Moom préfet bi da leen a xalalaat weneen yoon woo xam ne woowale lañ war a jaar, waaye waa Mankoo Wattu Sénégal ne yoon wa leen préfet bëgg a jaaral duñu fa jaar benn yoon. Préfet bu Ndakaaru ci li mu sukkandiku ci boppam mooy arrêté bi nga xam ne bi maître Ousmane Ngom moo ko doon doxal ci weeru sulet 2011, mi tere ñu daal di dox ci xolu dëkk bi, rawat na ci plateau bu Ndakaaru. Te loi boobu lay boobu ba tey mooy dox ci réew bu Sénégal, ndax kenn indeegu ci ay soppar ñi te kenn faseegu ko. Assane Samb ci ni cabinet préfet bi ci boppam ci yoon la nekk. Li waa Mankoo Wattu Sénégal mënoon a def rek mooy sàmmanteeg kàdduy préfet boobu lay, buñ ca noppee nag daal di xool naka la ñu mën a def ba indi ay soppar ñi ci charte réew mi ci lu jëm ci wàllu doxu ñaxtu yi ak fi ñu koy amalee ci réew bu Sénégal. Ibrahima Khalil Diémé ci ni cabinet di Rewmi Quotidien, ay fan a ngi ni ay kàddu yu bëri bëri te takk lool ñoom la ñu yóbbu ci commune bu Plateau ngir ñu daal di fexe basket bi seen karange mat sëkk. Le Populaire ne doxam ñaxtu bi ci boppam kay li ci indi jafe-jafe dëgg-dëgg mooy yoon war ñu war a jaar, ndax préfet bu Ndakaaru moom place de l'Obélisque la leen wax ñu jaar ba RTS. Waa Mankoo Wattu Sénégal ne RTS la ñuy béy ko jaar poste Médina ba ca ministère de l'Intérieur. Yi li cabinet tension dëgg-dëgg dina am ni ki tey ci diggante nguur gi opposition bu Sénégal. Lépp nag li ko waral mooy ndogal bi préfet bi yëkkati sukkandiku ci arrêté bu maître Ousmane Ngom. Malick Gakou, coordinateur bu Mankoo Wattu Sénégal, ci ni cabinet arrêté maître Ousmane Ngom boobule suñu yoon nekku ci, ndax mënuñoo wàññi benn yoon wala sax mu ñuy wax fan la ñuy jaar. Yoon moom force da ngeen ko def. Abdou Mbow, porte-parole adjoint bu APR, ci ni cabinet état bu Sénégal duñu nangu benn yoon ñuy indi ay jëlgati ci réew mi wala tax ba réew mi kenn du ko mën a gouverner. Opposition bu Sénégal bu bëggee lu ko jik fa leen préfet wax nañu fa jaar. Sud Quotidien, préfet bu Ndakaaru joxe na règlement ba waa Mankoo Wattu Sénégal di dingat, société civile di ŋañ. Vendredi de tous les dansers. Yi ni bi di Rewmi Quotidien, pouvoir ak opposition bi kenn ku ne ngay lalal sa morom ndëgg sërëx lu jëm ci jeexantal ak la ñu mën a xaar ci doxam ñaxtu boobule. Yi ni bi di Walf Quotidien, li leer boor mooy dox boobule dana tàng jëpp niki tey. Direct Info ne vendredi à haut risque, ndax duñu dem ba gis jàppante bu métti ci diggante nguur gi ak opposition bi, lépp jëm ci doxam ñaxtu boobule. Doxam ñaxtu boobule waa Mankoo Wattu Sénégal bëgg a def la ñuy ŋañ bokk na ci mbirum Petrotim, Alioune Sall ak Frank Timis ñi ñu jàpp ne moomeelu askanu sunu gaal ci boppam moom la ñu bëgg a càq si caxte def ca lu leen neex, te li ni mel du dem benn yoon. Kenn kañ ca doon joxoon baramu tuuma di Alioune Sall, moom Alioune Sall ci boppam tekki na ndombal tànkam ni administrateur Timis Corporation. Alioune Sall ne tekki naa sama ndombal tànk ndax opposition bu Sénégal li ñu bëgg ci boppam duma leen ko may, man ci boppam la ñu bëgg a jaaree yegg ci président Macky Sall. Yéen cabinet donte ne tekki na ndombal tànk, waaye Timis Group dencalaan na ko beneen mbokkoos moom Alioune Sall, ndax dañoo bëgg mu jiite Timis Corporation ci Afrique. Jamono jëy pouvoir ak opposition di xiiroo ka ngayoka di waajal ab doxam ñaxtu. Yéen cabinet Réew mi Quotidien ak askan wi yëpp ña ngay fàttaliku génn ak àdduna Adja Déguène Chimère Diallo. Yéen cabinet moom Adja Déguène Chimère Diallo nekkoon animatrice doon doxal émission bi ñu duppee Wareef, ni ki démb la ñu ko jébbal boromam ca diwaan bu Touba, maître Babou di borom këram. Ci ni bi di Observateur ni ak gént la ma feeñoo Serigne Touba ci boppam di ma wax ci sama soxna si di Déguène Chimère. Youssou Ndour, njiital groupe Futurs Médias, ci ni cabinet ñàkk nañ suñu yaay, suñu seetu, suñu royukaay. Yéen bi daal di ñëwaat ci moom Adja Déguène Chimère, ay jaar-jaram ak naqar yu mu wàccee réew bu Sénégal. Daanele ak wàllu tàggat yaram, yéen bi di Stades ne lu jëm ci CAN U17 réserve bi waa Sénégal bëgg a réserve ñii di zoru Guinée, maître Augustin Senghor, président Fédération sénégalaise de football, ne dañu dellu gannaaw benn yoon, ndax Sénégal ak Guinée ci àll bi ci boppam kii di Nabi Bangoura nekkoon numéro 13 bu équipe bu Guinée ka coow li ci amoon lépp ak njuuj njaajin ci dugaloon yëpp danañu dem ba ca cëppandaw ga, ndax ay sàcc dëgg-dëgg la ñu def. Sunu lamb ne Balla Gaye numéro 2 mi ngi rey boppam ci Lac Rose bi, ndax fi ñu tolli dafa bëgg a ñëwaat dëgg-dëgg ak doole ci biir lamb ji. Ñi nga xam ne ñi ñoom ñooy ay sànni tàccoom moom Balla Gaye numéro 2, yu ni cabinet mooy Gris Bordeaux wala Tapha Tine, te ñaar ñoo ñëpp daanaka ay sebb yuy tàkk la ñu comme ca am ku ne am na affaire.